Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen ndokkeel ci bis bi, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi ak ndokkeel bi Seex Muhammadul Muntaqa, Yàlla na ko Yàlla dolli kàttan te dëgëral ko. Noonu laa koy jaarale ci kilifa gu tedd gi di Seex Saaliwu Ture, di ko jaarale ci sëriñ Cheikh ak i mbokkam yi nga xam ne nii ñoom ñoo teewal sëriñ bi fii, di ko jaarale ci mboolem kilifay diine yi ak kilifay aada yi fi toog. Mbokk yi, ñu fàttalente ci tomb bu am solo, muy ak bennoo, ndax jamono ji fii mu toll nii, lu mel nii waxtaane ko baax na lool, muy ak bennoo. Mbokk yi, Yàlla wax nañu ci Alquran ne innamal muminuuna ixwa. Loolu information bu mu ñu jox la, mooy yéen ñi gëm ñépp ay mbokk ngeen. Waaye fa aslihu bayna axwaykum, ndigal la. Nañ seet ndigal loolu ba xam fan lañ ca toll. Mbokk yi, islaax mooy defar, saalix mooy ku baax nekk fee, loolu xaw naa yomb. Waaye nga nekk saalix, nekk muslix, mooy da ngaa war a jóg defar. Dëgg defar boobu nag dafa ànd ak coona, dafa ànd ak coonay xel, ànd ak coonay yaram, ànd ak coonay jël ci sa daraja joxe. Mbokk yi, ku bëgg a defar sa diggante ak sa mbokk, faaw ngay nekk ci wetam ci jamonoy naqari ak jamonoy neex. Faw bu ko jamono tasaaree, nga dajale ko ba mu mel new say, nga sëpp ko. Faw ngay lor sa bopp ngir jariñ ko. Faw itam nga koy nëbbal aw ñaawteefam ngir mu yëkkati ko. Coono yooyu mënu ca ñàkk. Mbokk yi, àjjana ku ne xam na ne neexaay ga foo ko takk kawe na, ndax suñu boroom nam ko waxe rek ngay xam ne lii neex na. Wa isa raayta thamma raayta naiman wa mulkan kabira. Loola mooy ndaw ku fa dem gis lu neex, ndaw def ku fa dem gis nguur. Suñu boroom bu waxee noonu, kon la muy wax neex na. Fiha ma la aynu ra'at wala usnu sami'at wala xatara ala qalbi basharin. La fa nekk bët mësu caa tege, nopp mësu ko dégg, jéggi na imagination doomu aadama. Waaye sunu boroom da ko ñu koy misaal ci liñ xam ñun. Élève bu nekk primaire, boo ko bëggoon a jël di ko jàngal ay concept yu élevé ci ay sciences yu rigoureux, du ko xam mukk. Moo tax day wàcc bax ñëw ci lu ñu xam di ñu ko jàngal. Mbokk yi, nañ seet loolu suñu boroom wax fuñ ca toll. Mbokk yi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bisub altine bu jot ak bisub alxemes, sunu boroom day ubbi bunti àjjana yépp ne kaay leen dugg, kaay leen dugg. Waaye nee na bu malaaka yi de mu ne leen kaay leen, bu ngeen demee kaay leen dugg mooy kaay ñaan leen ma may leen, jéggalu leen ma jéggal leen, ñaan leen yërmaande ma jox leen. Waaye mu ne ko ñaar ñoo xam ne nii noonoo jaar na seen diggante, nee na ñooñu bokkuñu ci, waaye nag nañ xaar ba seeni xol juboo ngeen doog leen a jox xéewal googu. Loolu nañ seet fuñ ci toll. Réew mi jaxasoo na, ku nekk yaa ngi wuññi sa ayib bi moroom. Loolu nañ seet fan lañ ca toll. Àjjana jooju nag li muy neex neex neex, suñu boroom nee na iñaan ak soxor ak noonoo ak mbañeel ak ñeetaane ak yooyu di nekk ci xol, nee na yooyu yépp suñu boroom da koy dindi, àjjana doog a neex. Waaye li ma fi wax ci neexaay, li muy neex neex, bu ca yooye nekkee duutu neex, bu ca yooye nekkee duutu neex. Moo tax suñu boroom ne wa nazaana ma fi sudurihim min ghillin ixwanan ala sururin mutaqabilin. Loolu lay génne ba mu set wicc, ba nga xam ne ka gën a élevé martaba, ki gën a suufe martaba da koy xool ba pare bég ci moom, yéene ko ko ndax li Yàlla def ci moom. Loola nañ seet mbokk yi fan lañ ca toll. Fii ma taxaw, sëñ Saliou Touré taxaw na fi luy bëgg a mat 40 ans di wax baat bii may wax, bennoo leen ci diine Yàlla ji. Loolu ñëpp mën nañ ko seede. Bennoo leen ci diine Yàlla ji, bennoo leen ci seen biir. Mbokk yi, loolu fu ñu ci toll? Nañ def introspection, nañ xool suñu bopp ba xam durant 40 ans, magum jëmm, waxuma mag ci ay at, mag ci Yàlla, di wax lu mel nii durant 40 ans, nañ seet fan lañ toll ci loolu. Wax na ko ba waxatut, te man teewee naa fii, xaj na am na ñu bari ñu ko dégg. Mu wax ne dee leen enregistré li may wax, ndax bisa ngi ñëw duutuma wax. Àgg nañ ci, ndax mën na, ndax lii mën nañoo amati mu taxaw fii, ndax dañoo bëgg a seet di seet di seet di xool ba mu Ndax dañoo bëgg a toog di seetaan ba gisatuñ ko, Bu boobaa dinañ ko layoo, te boobaa danañu yay, ndax moom wàcc na, ñun ñoo ci des. Li mu waroon a wax lépp wax na ko, li mu waroon a def lépp def na ko. Mbokk yi, Sëñ Touba am na bis mu tracé loo xam ne nii mooy doxal na àdduna. Sénégal fi mu toll ci wàllu yàqute, ci wàllu waxante lu ñaaw, ci wàllu boo demee ci langue politique gi, li ngay dégg, li ngay gis, ku nekk di nga sa borom. Sëñ Touba def na loo xam ne waxuma la Sénégal, waaye Afrique gépp wala àdduna sépp mën nañ cee tënku di am résultat yu baax. Dafa am benn bis mu tracé ñeenti rëdd, rëdd bu nekk mu bootal ko ñetti rëdd, ne bii moo Yàlla sa borom, lu mu digle na nga def, lu mu tere na nga bàyyi, lu mu dogal na la neex. Foofu nag ma dolli ci ne dogal na la neex mooy na nga def yow li nga war a def yépp ba Yàlla dogal, nga doog a xam ne dogal na. Yàlla dafa jël dogal téye, jël sabab joxe, defal sabab bi ba sës, bu dogalee nga xam ne dogal na. Inna Allaha la yuxayyiru ma bi qawmin hatta yuxayyiru ma bi anfusihim. Mu jàll ci beneen ne bii mooy sa mbokk laqarab, mooy mbokk bi nga jegeel. Nee na boobu li nga war, li la war ci moom mu war ko ci yow, mooy bokk pex, mooy bëggante, wóolante, dimbalante, bëggante, wóolante, dimbalante. Mu rëddaat beneen, bootal ko ñett, ne ñett yi nga war ci sa mbokk bi nga xam ne nii yéen a bokk imaan gëm, mooy bokk pexe, bokk jublu, bokk yéene. La ngeen bokk nag lu mu mën a doon, moo xam diine ngeen bokk, moo xam langue politique ngeen bokk, moo xam da ngeen di liggéey ci société, lu ngeen mën a bokk, na ngeen ca bokk pexe, bokk jublu, bokk ci yéene. Loolee tax mu mën a avancer. Sëñ Abdou Lahad Mbàkke tekki woon na ko, nee na woon nit ku nekk, nit ñu nekk lañ séq mooy seen àdduna, bala ñu caa mën a jariñu faw ñu takk ko niw say ba fu ñu ko nee ciri buntu ubbiku. Ba ca tege mooy ki nga xam ne bokku leen dara, mën naa am sax ate la, gëmul Yàlla. Nee na bu ko tooñ, bu ko xeeb, bu ko yab. Bum la tooñ, bum la xeeb, bum la yab. Boo ko tooñul, xeeboo ko, yaboo ko, tooñu la, xeebu la, yabu la, jàmm ne ñooy. Mbokk yi, lii àdduna si suñ ko jëloon étudier ko, mën nañ cee doxal àdduna. Jàpp naa ne looloo taxoon sax Edem Kodjo, ancien secrétaire général de l'OUA, nekkoon na tam premier ministre du Togo, nee na woon: "L'Afrique n'aura rien à envier aux autres continents tant qu'elle se basera sur l'idéologie d'homme tel que Cheikh Ahmadou Bamba." Defe naa wax jii ma wax nii, defe naa yër na ko doog a mën a wax lii, wala yër na lu ni demee doog a mën a wax lii. Te du murit, du jullit, yaakaaruma ne sax ne du sénégalais, te yaakaaruma ne sax mas na fee ñëw. Mbokk yi, Sénégal gii am na lu ñu fi tàmbalee yëg, muy waaso, wax yi ni waaso, kii nangam la, kii nangam la, kii nangam la. Mbokk yi, nañ jël waxi Sëriñ Touba ji sakke ko wax jooju. Bu ñu ko bàyyi abadan mu prospérer. Gis nga, bu ñu ko bàyyee mu prospérer, lii daal Rwanda jombuñu, wal iyaasu billahi taala. Laneen li may jeexale di ci attirer attention ñëpp mooy sama wax ji. Ku ne xam ne ne Yàlla laa fi wax, yonente bi laa fi wax, Sëriñ Touba laa fi wax, waxi Sëñ Saliou Touré laa fi wax. Waaye nit mën na koo daggate ba muy lu bon. Loolu nemmeeku nañ ko ci réseaux sociaux yi. Te loolu nag dafa am lu ñu wax mutaabaa mantiqiya, mooy suite logique. Su ma waxee ni fii laa jógee, fii laa jëm, da nga war a jàng fi ma jógee ba fi ma jëm, doo contextualiser ko, doog cee mën a génnee sab àtte. Waaye doo dem dagg la la neex tasaare ko. Ñi koy def nañ ko bàyyi, ñi koy déglu te nañ xam ne Yàlla nee na: "In jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu." Bu ñu leen indilee xibaar bu baaxul, settantel leen ko ba mu wér. Waj'al qulubana ala tawadudi bila tanasuin wala taxaasudi wala taxaasumin wala tadaaburi wala tabaaxudin wala tanafuri hatta nasira muslimina xaashiin wa muminina muxlisina salihin. Aqulu qawli hasa wa astaghfirullah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.